Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Baaxum borom Pikine yor kurus toog di wirdu jàkkaarloog Pikine.
Test.
Fii nag ñoom nee nañ seeni tool la, waaye dama leen di nangul. Maa lay siyaare di la bëggee par.
Kontaan naa ci yow Piis, di leen nuyu bu baax, di nuyu diaspora bi yëpp, ah, di nuyu monde lamb, di leen nuyu ci nuyu seen sud bi Gaston Production.
Test.
Gaston moom sama waay.
Test Micro 1 2 3.
Waaye ñoo leen di ñaanal jàmm, di ko ñaan moom itam nag journée yi mu jëm yëpp réussir ci kàttanu Yàlla, loolu lañu koy ñaanal.
Fii nga toog fii fan la?
Fii mooy suñuy njooxe, suñuy njooxe fii, suñuy njooxe.
Fii loolu per.
Waa njooxe wolof la.
Test.
Njooxe boo ko déggee ay tool la.
Waa mbokk yi, Comme ni ngeen noonu.
Tool yi boo déggee rek ca njooxe diw ya mooy tool yi diw ya.
Ñoo kan la fii?
Fii nag dañ fi doon bay jaxatu ak kaani lañ fi doon bay quoi. Waaw, ku ñemul jax Waaw, ku ñemul jaxatu
Mu saf sàpp.
Test.
ak kaani doo fi ñëw. Lu la maa la wax lii.
Coow li nag Jacob Baldé mii Géejawaay la mujj dugaar Géejawaay.
Waaw.
Te tubaab dana sama 203.
Waaw, loolu moom mënu ñàkk.
Test.
Dañuy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla borom jaam yi moo tax ñun ñu may ko mag may sago mi ndam lu neex.
Test, test.
Di leen wax nag ñaari xale yi, ñaari xale la ñu ñoom ñaar.
Test, Test.
Dañoo toll ci liggéey, nañu liggéey, loolu rek la. Tey jii dañu ñaan Yàlla moom bu Yàlla dogalee ci kàttanu Yàlla gas kii Jacob daan, incha Allah am na fay éléments yoo xam ne war nañoo mën a bëreel ñoom. Loolu
Jacob mu daan ndigal dina yomb moom, dina yomb tey ci moom.
Loolu kay c'est comme bonjour, xanaa mu bañ a taxaw.
Non, du daw.
Non, bu dawul kay jël gaaw day gaaw.
Du daw.
Non, bu dawul dama ne la Jacob daan ko jël bu gaaw ci kàttanu.
Xam ngeen ndigal.
Waaw, non, ndigal Ñun xam nañu ko ba muy bëreeg soq ba léegi, xam nañu ko, gis nañu ba muy doog a ñëw ba léegi.
Fi mu jaar si lamb. Bëreeg Ndongo Lo.
Waaw, non, déggoo li ma la wax, Ndongo Lo kii du benn.
Daa bu Texas la mujjee daan.
Déggoo li ma la wax, Ñoo ñëpp kii ak kii du benn.
2018.
Kii Falaye Baldé ba moo jur baayam.
Papa Balde.
Papa Balde nem te Yàlla sax rahmatullahi alayhi, sama xarit ba. Liggéey ko Yàlla sama borom may ko tawfiix fa mu nekk, Yàlla may ko mu dëkk ci àjjana fi daw si ya. Waaye xale la boo xam ne bi am na ci moom yaakaar.
Su mekku na de mi ngi.
Respecté nu ay magam te ci kàttanu Yàlla bu arbitre suufle léegi di nga gis ne lépp loo xam ne lii rek mu ngi ci ñun, mu ngi ci moom baalu ko raw ci kàttanu Yàlla, loolu lañ ko ñaanal quoi.
Ana Ama Baldé?
Waaw, Ama nag mu ngi ci yoon wi, xam naa ne ñàkkul balaa grand combat bi soufflé ci kàttanu Yàlla dina ñëw mu neex Yàlla.
Moom ma yaakaar le 5 février la moom la tal.
Waaye yow itam loolu day xam nga yow itam làmb du noonu, dama bëgg gay lu tolloog 10 ay ñoo sugum gay yi nga xam ne nangu ñoo ñëw ba léegi ñu ran fee, ñu ran fee, ñu signé contrat yi fii, ñu ran ma daan ñëpp ñibbi, loolu laa bëgg.
10 pour lan la?
10 mbër yu tegaloo, kenn ku ne ngembu.
Kan ak kan lay doon?
Bu giri jàllee ragal bee ci des.
Kuy ragal?
Ragal bi ñu déclassé woo ba bu ko melotaan mattee sax mu parce que médical.
Nu mu tudd?
Duudu.
Duudu mu Duudu daa am ci làmb ji.
Ah.
Duudu xaw ma ko ci làmb ji de.
Duudu loo.
Xaw ma ci làmb ji Duudu loo de.
Du ko nag gëstul.
Ah, démb daal am na mbër bu ma gis ñu ne roi des arènes daal démb gis naa ko.
Non.
Parcelle.
Duudu loo kooku kadante magam moo wat rek mu def ko ci poche bi, gars yi di ko wëree di ko ramasse, génn kadante bi ñu def ci mu fekk ci Modou Lo, waaye moom Duudu Lo la tudd.
Non, Modou Lo démb gis naa ko de, Modou Lo le roi des arènes.
Kooku du Modou Lo, Duudu Lo nga gis.
Guérison bi dina ko déposé mois bi.
Loolu ay wax rek la, na ko def seen ngi nii dara na ko sa diggante ak moom deux fois ba lay jël ba dugg na ànd ak as si dañoo dugal ko fi wala biram ñëng yooyu bu wax amul njëriñ.
Mi ngi entraîné, pare na, mi ngi entraînement.
Ñun entraîné wuñu.
No, Ama kay mi ngi entraîné ndax daa am lu ko doy, ñaari gaynde la war.
Ah, kon jeex na, kon moom bu fekkee ne moom bu ko jaralee baara moom bii mu jaral ñu suñu mbagg.
Ama moom daa am lu ko doy, na xaar ba génn ci Gris Bordeaux ba pare ngeen soog a wax waxi Modou Lo.
Loolu moom ci kattanu dañuy ñaan Yàlla ñaari mbër yi le 5 ci kattanu Yàlla, Yàlla may leen wér ñu ñëw rek ci kattanu Yàlla làmb ji, waaw, bégal jaam ñi incha Allah. Nag Gris nag mu ngi wax waaye Ama ne ko liy xew ci géew bi xam nga ko de.
Gris lu mu wax?
Ah, Gris na moom combat yëpp bii la gën a fonk.
Waaw, te nee na da leen bàyyi fecc mu neex mi, bàyyi leen wax ji ba arbitre tëj barrière yi.
Non, fecc moom mënatu ko, tëb écarté la mënoon, mënatu ko.
Ah.
Écarté tànk yow itam Gris gëj naa def loolu.
Écarté.
Ah, ba écarté du bëre de.
Moustapha Gueye nee na Ama Baldé moom mbër mu neex a bëreel la.
Waaw, loolu moom gis nañu ko keroog ba ko tay seen kore tëgg ko ku mu jéggi saako yi.
Kan?
Moom Moustapha Gueye. Ba ko Tyson tëggee ko bël bi génn.
Waaw waaw. 30 mai 2004.
Daw ba jéggi saako ya. Fi la ñu ñun xam nañu ko.
2004 non, dafa blessé.
Ama seen ñu indi ko fii mu ne déedéet waay, mu reesal wi mu reesal avance am. Ñu ne déedéet waay, moom ak Baba revanche ñu war a dellusiwaat, mu naa fii laay taxawee. Ñu ngàdd ko mu sapp jaay naa bëreewu ma. Yooyu xamuñu yooyu.
Cey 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 dër bi Pikine Fass.
Ay loolu leneen la.
Fass ak Pikine lan la?
Waaye waaye itam Yàlla baax na.
Ah, mais kii Gris Bordeaux la de.
Ci kàttanu nañu ànd ñoom ñëpp ñëw.
Daa mer.
Loolu la ñu bëgg, waaw bilaay ndeysaan.
Dafa mer de, gaynde la.
Waaw, mais xam nga ne de noonu gay ni tigre la.
Tigre de Fass, waaw, tigre.
Tigre la, benn yoon la ci am ndam.
Ah, bi ñu ko joxee, bi ñu ko solee Sabadoor bi.
Ba léegi benn benn yoon la ci am ndam.
Benn yoon. Ah, bii fonk na combat bi de, père.
Waaye ñun de nee naa la bu ko jaralee baaraam jaral nañu sunu mbagg.
Ah, Ama Baldé lamb ka namm moom.
Waaye jeex na tey fii tooli maamam la.
Waaw, cay tooli maamam.
Ci kàttanu Yàlla dañu koy raam ba mu raam nugu ci kàttanu Yàlla. Bu ko neexee sax ñu jëli ko.
Raam dugg. Jëli moom lu ci am.
Ba yegg si.
Jëli moom mënu ci am.
Jàmm rek lay am bu ci kàttanu Yàlla.
Mais 1er janvier am na lu xew fi, doomu Pikine mooy bëree. Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye 2.
Waaw, waaw.
La may wax ci boobu combat, père?
Ñaari deux la.
2 plus 2 égale 4 la.
Égal 4 lay doon. Ci kàttanu Yàlla 200 % de Pikine nañu ñaan Yàlla ma am ndam.
Non, dégg naa 200 % amatul de.
Waaw, loolu dañuy wax lu leen neex rek.
Amul mbëri Pikine yu génn gisuñu seen bopp.
Yow loolu la arrangé wul, ñooñu wax loolu. 200 % bi moo ne arrangé wul.
Non, am na yéen seen i mbër yoo xam ne Pikine lan nekk. Nee nañ gisuñu seen bopp ci 200 % bi.
Non, loolu waxi caaxaan la rek, dañuy wax rek. Mënuñu lu dul 200 % bi ku ci am combat ñu yëg la, dañuy dox suñu démarche, bu doon suñu dërëm ak suñu biir suñu Dakar teg ko ci sa loxo, wala ñu toog fa rek dina yéene jàmm, wax la liy tax nga am ndam li, wala liy tax loo xam ne boo ko defee ñàkk ndam. Loolu 200 pour mënu yéene la, yéene mënta passé loolu.
Ah, janvier bi daal ñaari combat ngeen yu mag ngeen ci am.
Muy ban?
Premier janvier, le 14 janvier, Marley Sokh, Boy Niang 2, Balla Gaye 2.
Ah, waaw, waaw, ah, ndeysaan, lépp ndam ci kàttanu Yàlla, lépp ndam.
Ah, ñëwal ah, daan Balla Gaye 2, est-ce que yomb na?
Ah, loolu kay Balla Gaye day bëre. Balla Gaye wuute nag mbër yi ragal yi nga xam ne bu adu suuflee ñu dem ba ca géej gi, nu mu tuddati, géej gi, déedéet, déedéet, géej gi ci labari la xaw ma nu mu tuddati.
Parcelle bese yaaw. Ban géej? Soumbédioune.
Non, non, du subu géej waay gii fii ci boori Malibu roofa den ta taxaw.
Malibu. Waaw. Roofu cin.
Balla Gaye du def loolu. Balla Gaye day bëre si nga daan baa mu daan.
Mais le premier bu ñëwee bëri si fii.
Ñu ñaan Yàlla ñu may ñu ndam ci kawam.
Boy Niang,
Boo ñaa daan, loolu la ñu bëgg.
Marley ak Sokh.
Normalement ma rawaru gis sox ya.
Ah, Marley?
Waaw, prib dipp la.
Lu tax mu nekk prix bépp?
Ah, ba adu suufle.
Yéen waa Pikine xam ngeen Marley?
Waaw, baax na, moom xam nañu di.
Daanoon na fa Xaarim Sarr, daan fa Naaru Sokaas.
Ah waaw, ak ah mo Marley la, Marley la, mbër la moom, xale bu yaru la.
Ah, tamit xam ngeen ko. Waaw.
Waaye nag ci kàttanu Yàlla bu ñëwee dina xam ne ñooñu ak kii du benn.
Ah, Sokh de nee na dañ ko yónni yàkkamti ko. Fas fasu ndaare waru koo ye.
Waaw, loolu xam nga ne moom kon duma Xaadim Saar, nit ñee ci wax rek, waaye xam nga ne maa daan bu njëkk ba, maa daan.
Ah,
Yàlla xam na ko sit bu njëkk ba xam na maa daan.
Marley ko tàkkusaan gi na ko réel fii.
Eh, dama ne xam na ne maa daan.
Ma nga Maroc de.
Waaw, noonu la liggéey rek. Parce que daa war a liggéey ba tolloog doole. Ki nga xam ne que mooy sox, loolooy neexal làmb ji.
Sokh de nee na da koy jaay doole moom.
Waaw, lu war te war mooy ba arbitre mu application la. Léeb ak lupp la.
Léegi nag lu pen.
Mu jeex.
Maa ngi lay bëggee bu baax di kontaan ci yow.
Kontaan na ci yow mbër.
Ramdan, waaw, di la ko jàllale la.
Waaw, mais Ramdan, xam nga ci fànn bi nga xam ne bi ñun lañu mën def rek mooy préparer suñuy xale rek, ñëw am ci ñoom yaakaar, liggéey ak ñoom liggéey bu dynamique, teg ko fi ñu war a teg. Di ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla bu ñu ko Yàlla mën loo ba ñu dem ba Yàlla dogal ñu indi suñu mbër ci kàttanu Yàlla dafa taxawu ko fi ñu ko war a taxawu mu bëre daan, loolu la ñu bëgg.
Kontaan naa ci yow, père.
Merci beaucoup mon frère.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.